Salaam waa Sénégal, salaam waa àddina. Man Wally Ballago Seck 2 maa ngi nuyu Faramareen yépp, di ñaanal Wally Ballago Seck sama turandoo gudd fan ak wér. Di leen yëgal, di leen xamal tamit Wally et Frères muy boutique bi gën a mag ci boutique yi fii ci Sénégal, muy jaay ay drap coton double lit. Drap boo bëgg am na, en gros am na, am na tamit détail. Wax dëgg Yàlla day, man maa ko jël duppe ko sama turandoo muy Wally Ballago Seck. Aw ma kudul Wally Seck, dama ko bëgg sama xol, ba tax na ma jël li nga xam ni moom ma gënal ci àdduna, ma tudde ko sama turandoo muy Wally Ballago Seck. Kon nag woo naa ci Faramareen yépp, képp ku bëgg drap bu rafet, woo ma téléphone 70 657 66 70. Numéro boobu moom WhatsApp bi. Am na tamit 118 434 62 44, 76 368 62 28. Ku ma ci woo dinga ma jot ci yépp. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñun amuñu lu dul Wally Ballago Seck, ba tax na ma jël Wally et Frères muy boutique bi gën a ngand ci boutique yi fii Sénégal, di jaay ay drap kase double lit, ñaari njëgënaay, moins cher. Am na en gros, am na détail. Lépp lu waay bëgg rek na ñëw ma jaay ko. Am na livraison, am na lépp, ma livré la. Man Wally Ballago Seck 2 maa lay ñëw ba fekk la fi nga nekk, ma jox la say darab. Waaw, kon Faramareen yépp nag maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw ngeen jënd ci drap yi, parce que yéen a ko moom.
Arjaxet galle maalaw.
Kay rafet na di.
Way dëggal ku ma fariij ba daju ma.
Lii rafet na di.